صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaare te di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission spéciale màggal, màggal Touba. Kem ni mu leen ko waxee woon, saa yu màggal jubee rek Al Azhar Touba day yittewoo wut ay thèmes yu am solo yu aju ci njàngaleem Serigne Touba, di ko séq ak ay boroomi xam-xam ngir sant le ko Serigne Touba ci bisam bu màgg bi, ci di tasaare xam-xam jaare ko ci am njàngaleem. Ñu dellu nag di leen ziyaar bu baax ak di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy bis boo xam ne nii ci la Serigne Touba liggéeya leen boroomam ba boroomam faye ko loo xam ne nii lottu na ci sant ko tax mu woote ngir ñu sant le ko boroomam. Ñu nekk nag ci sant googu di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu génneel ñu ci bakkan ak bànneex ak seytaane ba mu nekk lu sell loo xam ne nii suñu boroom dina ko nangu. Tey nag ñu fas yéene ànd ak boroom xam-xam bu mag, Serigne Bassirou Touré, fas yéene seq ak moom ay tomb yu aju ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne nii ci lañ nekk di ko màggal nii. Serigne Bassirou, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi, ñu doog a ñëw ci tomb yi nga xam ne nii moom lañ joxe woon fii ngir fas yéene ci waxtaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayral xawli inni ahmadu. Wasalaatu wasalaamu ala alxaaili afala akuna abdan sakura wa ala alihi wa sahbihi al abraari wa xadimihi shakur. Sëriñ Lamin, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne da doon naafile ba ay tànkam neewi, ñu ne ko ndax doo noppalu, sun borom jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne leen ndax duma nekk jaam buy sant. Julli ak sëlmal Yàlla nekk ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne way sant lañ, ak xadimam bii nga xam ne mooy Cheikhul Xadim, doonoon santkat ginnaaw ba mu nekkee muñkat te digal aw ñoñam ñu sax di sant. Ginnaaw loolu, sëñ Lamin, maa ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ci Al Azhar Touba.com ak fu ñu mën a nekk, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Te nuyoo boobu ma di ko teg sa loxo yow Cheikh Mouhamadul Amin Touré.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir. Kem ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, Sëriñ Touba dafa lot ci cant gi ba tax mu woo taalibe yépp ne leen kaay leen sant le ma, ndax loolu sax mel na ne am na fu mu bind ne xibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi, may yi may Yàlla may lottu naa ci man koo delloo dëgg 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 nam ware. Xëy na loolu bokk na ci la tax mu woote sant, ndax lam ca teg fa lakka la xam xibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi falakal hamdu. Fàtte naa bayit bu njëkk bi, waaye ni mu ko waxee mooy daal Yàlla lim ko may lott na ci dëgg dëgg ni mu ko war a sante mu sante ko noonu. Léegi nag cant googu ñu nekk ci di ko sant nii, nit ñi di ko tuddee màggal, nga xam ne koo gis mën na leen a màggal, waaye mën naa bañ a xam dëgg-dëgg lan mooy turu màggal ak lan mooy jëmmi dëgg màggal. Léegi nag baat boobu defe naa ne laaj na ñu war koo tas saraa ko ba nga xam ne sama classe gi nga xam ne dañ naan màggal rek te xamuñu dëgg-dëgg lan fan la baat bi jóge ak lan la wundu ak lan mooy jëmmi màggal ak turam. Loolu tam lu ci am solo la.
Ñu delloo la kàddu gi nga tasal ñu baatu màggal ba mu gën a leer ci bopp ñi nga xam ne ni sama classe gi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin, laaj nga laaj bu am solo te mooy màggal. Lan mooy màggal ci tur ak ci melo wala ci jëmm? Ndax tur woo gis jëmm lay woo, saa yoo déggee tur rek am na jëmm. Màggal nag ñu ngi koy wax, waaye baat bi dafa jara jàng, dafa jara étudier, xam baat bi, xam li baat bi ëmb. Màggal baatu wolof la boo xam ne sëriñ bi fi la ko fekk, waaye Cheikhul Khadim dafa ñëw dundal baat bi. Ginnaaw bi mu dundee baat bi, nga xam ne dund na baat bi, dundal baat bi, valoriser ko, jox baat bi maanaa, jox baat bi cër bu rëy, ba tur wi am jëmm, ñu mën a teg baaraam ne lii mooy jëmm ji nga xam ne moom la màggal di firi. Jëmm ji nag moo mag tur wi, comme doomu aadama jëmmam mooy mag turam. Bi ko sëriñ bi diglee daa joxe rek jëmm ji, nit ñi tàmbali di ko woowee tabaskiwaat, naan tabaskiwaat. Sëriñ bi ne leen tabaskiwaat day nuru bidaa, comme moom lu mu doon def da ko doon def mu dëppook alxuraan ak sunna, mu leen kon baat bi day nuroog bidaa, bu leen ko tuddeeti, bu ko kenn wooweeti tabaskiwaat, waaye da leen ko woowee màggal. Kon màggal baatu wolof la boo xam ne sëriñ bi fi la ko fekk, waaye dem na ba moom ko, moom baat bi, ngir jëmmal gi mu ko jëmmal ak ni mu ko valoriser, nga xam ne li ëpp ci ay ñoñam ñoo koy jëfandikoo. Wax naa la sànq sëñ bi comme que dafa bañ bidaa, bañ ne tabaskiwaat mënu day nuru bidaa, mu indi leen nag baat boo xam ne daf koo tànqee ci biir alxuraan. Baat bi baatub wolof la, waaye maanaa bi sëriñ bi ci baatub arab la ko jëlee, muy baat boo xam ne alxuraan tudd na ko ñaar, wala tudd na ko ñaar yoo xam ne moom bu leer naññ la, nga xam ne baat bi lii lay firi. Tudde ko nag, tuddaat ko beneen yoon boo xam ne xëy na ci au sens figuré la. Alxuraan tudd gi mu ko njëkk a tudd mi ngi ci suratul xajj ci aaya 30, te loolu mooy wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Ku màggal ormay boromam moo gën fa moom ca boromam. Kon baatu màggal mi ngi tolloog ci arab baatu ta'zim. Ñaareel ba ma ngi ko tudd ci aayab 32, daalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. Ñetteel bi may wax nag mi ngi ko indee ci suratu talaax, wax ne wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'aati wa yuxsim lahu ajran. Dana màggal, dana rëyal ak yoolam. Ku màggal ormatullahi, màggal googu moo gën ci moom fa boromam. Ku màggal sha'airallah mi ngi bokk, màggal sha'airallah mi ngi bokk ci taqwal xulub. Kon baatu màggal lim tollool ci arab mooy at-tahsim, foofa la ko sëriñ bi tibbee. Xurumatullahi nag xam nga dane wa man yu'azzim xurumatullahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Xurumatullahi nag am na ci yoo xam ni jëmm la, am na ci yoo xam ni barab la, am na ci yoo xam ni jamono la. Am na jëmm yoo xam ni Yàlla da leen a ormaal, nekkee jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jëmmi mboolem yonent yi ak mursalin ak jëmmi ñu topp ci ginnaaw ñooñu doon seen kuutaat, boroom xam-xam yi, saxaaba yi, waliw yi, aqtaab yi. Yooyu mooy jëmm yi sunu borom màggal. Moo tax sunu borom wax ci alxuraan ci jëmmi rasulullahi ne yaa ayyuha allazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi, ngir orma gi bokk ci ormatullahi. Moo tax sunu borom wax loolu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen yëkkati seen baat ci kaw baatu yonent bi. Digal sax kuy dem ci yonent bi nga wut addi joo xam ne moom ngay joxe. Yaa ayyuha allazina amanu laa taqaddimu bayna yaday wattaqullaha inna Allaha samiun alimun. Ngir ormaal ko moo tax mu ne bu ko kenn jooro, bu ko kenn salawlu. Inna allazina yunaaduunaka min waraa'il xujuraati aktharuhum laa yaqiluuna. Laa taj'alu du'aa rasul ka du'aa'i ba'dikum li ba'din. Kon dafa am jëmm yoo xam ne sun borom da leen ormaal, jëmm yonent bi ci la bokk ak mbooleem mursaliin ak ñi donn, ñi ko donn, saxaaba yi, waliyu yi, aqtaab yi. Ñi ñàkk leen worma nag, bañ leen a màggal, li muy jur mooy an ta'bata a'maalukum wa antum laa tash'uruuna. Nit ki ñàkk a wormaal jëmm ju sun borom wormaal, li muy jur mooy day jëf lu baax Ba jàpp ne jëf ji baax na, jëf jooju màbb. Loolu boo demee ci suratul Xujuraat fa nga ko fekk. Man aada li waliyan faqad azintuhu bil harbi. Yonent bi nee na képp koo xam ne ñàkkee nga sama waliyu kersa, mooy ko noonoo waliyu te noonoo ko mooy ñàkkee ko kersa, man Yàlla dëkk naa la guerre. Kon benn bi mooy jëmm yoo xam ne suñu borom da leen a wormaal. Ñaareel ba nag am na ci barab yoo xam ne Yàlla da leen a ormaal. Barab yooyu dañ leen a war a màggal, lu mel ne Makkatal Mukarrama, lu mel ne Madina, lu mel ne Touba, lu mel ne Baytil Maqdis. Yii ay barab la yoo xam ne sun borom da leen a màggal. Lu mel ne jàkka, jàkka barab ak jumaa barab bu sun borom ormaal la. Gis nga nag barab yooyu tamit ñàkk leen ormaal li muy jur mooy saa yoo demee ci barab yooyu ngir bëgg faa xotti ormay barab ya, sun borom da lay alak jox la mbugal ci saasi. Lu mu wax ci Màkka, wa man yurid fii bi ilaadin nusiqhu min azaabin alim. Waxul sax ku fa def jalgati de, ku fas yéene jalgati rek man Yàlla ma alag la. Am na nag jamono yoo xam ne Yàlla da leen ormaal, muy temps ay waxtu yoo xam ne suñu borom da leen ormaal, lu mel ne weeru koor, lu mel ne gàmm, lu mel ne bisu àjjuma, lu mel ne guddi àjjuma. Yëpp barab la yoo xam ni barab yoo xam ne dañ leen a ormaal. Léegi nag ñu xool màggal gi, sëriñ bi woote gi mu ko màggal, sëriñ bi woote màggal gi mi ngi bokk ci jëmm yi suñu borom ormaal. Waaye barab bi ñu koy màggalee di Touba mi ngi bokk ci barab yi ñu gën a ormaal. Waxtu wi ñu koy màggalee muy waxtu safar, waxtu wu tamit mi ngi bokk ci barab ci waxtu yi nga xam ne dañ koy ormaal. Boo demee ci jàngi siira da nga gis nit Yàlla yu baree bare suñ borom jox na leen ay may, jox leen ay ngëneel, te loolu mi ngi leen koy jox ci weeru safar. Wax nañ sax Cheikh Ahmad Tidiane bi ko suñ borom di jox alkidmaniya maqaam boobu ci weeru safar la ko suñ borom joxe. Kon weeru safar moom itam weer la woo xam ne moom itam weer wu jara warmaal la. Kon màggal gii mi ngi bokk ci màggal Yàlla. Màggal aw tur la, tur wu ne jëmm lay woo. Màggal tur la, jëmm ji mooy sukru, sant. Kon màggal aw tur la, waaye jëmm ji nag mooy sant. Sëñ Lamine, ba kàddu gi ñëwaat.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci leeral gu am solo googu nga xam ne leeral nga ko ci turu màggal. Nga xam ne daal leeral nga ne jëmm ju nekk mooy jëkk turam, ndax nit ki sax bu juddoo jëmm ji dafiy nekk, bu ngénte li dikkee ñu doo ko wutal tur. Nga xam ne kon jëmm ji mooy shukru, mooy sant, waaye nag tur wi mooy màggal. Leeral nga ko bu baax ci ni ko mag ñi daan wax tabaskiwaat ba sëñ bi bañ gi bañ bi daa tax mu soppi ko jox leen tur woowu. Kon loolu lu ama am solo la. Léegi laaj bi ci tege, Cheikh Mouhamadul Bachir, mooy ndax mën nga ñoo andil maanaam secret màggal dëgg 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 siroom ak naka la ab murit war a màggale, te nag sukkandikul ñu ko ci waxi Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin ci laaj bu am solo boobu. Jubluwaayu màggal gi ak sirru màggal gi ak secret màggal gi mooy sant Yàlla te santale ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi bi muy digle màggal gi dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, su bis bi ñëwee nang ma ci santale Yàlla. Loolu kon dafay tegtal ne jubluwaay bi gën a màgg ci màggal gi mooy sant Yàlla ci xeet yépp nag, ndax sant Yàlla ay xeet la, ay xaaj la. Sant Yàlla ci sa làmmiñ, loolu mooy lan? Tudd Yàlla, wax lu rafet, nettali jaari jaari gaayu baax yi, xéewal gi la sun borom defal nga di ko nettali di ko wax. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Moo tax sëñ bi def ay xasiida yu baree bari yoo xam ni xasiida yi cant la. Sintu xasaida shakuri li shakuri, sintu xasaida shukuri li shakur. Waaye am geneen cant goo xam ni cantuk làmmiñ gi mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Su màggal gi ñëwee ñu nettali fi sëñ bi jaaroon ci géej gi, nettali histoire sëñ bi, nettali ay jaar-jaaram, xéewal yi ko sun borom def tam wax ko ci biir xasiida yi, yooyu ñu di ko nettali. Loolu ci sant cantuk làmmiñ la. Waaye cantuk xol mooy ki la defal xéewal yi, kooku nga jëmmam teew ci sa biir xol, nga di ko màggal di ko warmaal. Am na lu ñuy wax cantuk jëf. Cantuk jëf nag mooy nga fexe ba say acte, ba say jëf yëpp nga delloo ko ci li neex aji xéewal ji. Am na lu ñuy wax nag cantuk xaal, te mooy nga sant Yàlla ci sa comportement. Waaye ba tamit ber na tamit Ci xeetu sant la bokk. Moo tax sëñ bi mu koy digle wax ne na ngeen ma santal Yàlla te def ay berne li tàmbalee ci diggante ñaari kaaf yi, ginaar ba ci giléem. Dégg nañ sëñ Saaliw, Yàlla na Yàlla dool leeram, wax ko. Dégg nañ sëñ Abdou Lahad wax ko, muy diggante ganaar ak ba ci giléem. Kon daal secret màggal gi dëgg dëgg dëgg, surtout màggal gi dëgg dëgg, mooy sant Yàlla. Moo tax sëñ bi ne xaawaltu sukrahu la daa turaa bi baxdal muxaasaati la dax tiraa bi. Maa ngi jéem sant Yàlla ci bi ma dellusee jóge ci géej gi, ginnaaw ba nga xam ne jànkonte naa ak ay coona bi ma nekkee ci tumuranke gi. Kon da ngay gis ne màggal gi la sëñ bi junj foofu, ginnaaw bi mu jëfee coono yi ba coono jeex, léegi nee na maa ngi jéem sant Yàlla nag bi ma nekkee ci sama suuf, nekk sama kër. Nee na rabixtu fii tijaarati fii xurbati wa askurul akrama hinda turbati. Man kat dafa mel ne bénéfice naa, tonuwu naa ci yaxantu bi ma doon def ci bi ma nekkee ci tumuranke gi, te mooy atu géej gi. Kon léegi nag maa ngi sant Yàlla mi aji terle bi ma nekkee sama kër, hinda turbati. Mu ne yaskuru sal jalaali wal ikraam insha kulliya bi leen siraam. Damay sant Yàlla mi aji màgg ji, ndeem soob na ko, sama lépp da koy sant ci lu dul dog. Dellu wax ne laka xaliya sukru fii du yóoree wala yekun fiha wa sidqu yóoree. Yàlla dama lay sant, samay cant ñeel na la ci samay kër. Moo tax cant gi léegi kër Sëriñ Tuubaa gi am na fépp ci àddina yi, fépp ña ngi fay santal Yàlla Sëriñ Tuubaa. Mu dellu ne laka xaliya sukru fii daari salaam fa habliya sukuna fiha yaa salaam. Samay cant ñeel na la yow sun borom ci sama dëkk bi ñuy wax Daari Salaam, nag ma may stabilité ak dal, nag ma ko may ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam. Moo tax Daaru Salaam dëkk bu paisible lay doon, dëkk bu dal lay doon, dëkk boo xam ne du bari yëngatu, ndax sëriñ bi moo ko fa ñaan. Laka aliya sukra fii Daari Salaam fa habliya sukuna fiha yaa salaam. Waaye nag tafaddalan alaya fii Tuubaa bi maa yefooxu sarna min rux baaya. Kon Yàlla sama dëkk bi Tuubaa nag ma fa may ci ay ngëneel loo xam ne kawe na njort. Moo waral mbooloo mi daje Tuubaa di sant. Yaa rabbana bi jaahi man sana sunan julli bi xayri sukri fii daaril manan. Nga xam ne kon sëñ bi léppam ak cant la, léppam ak cant la. Nit ñi màggale nag te jëfandikoo ko te teg ko ci ab texte boo xam ne sëñ bi moo ko wax. Sëñ bi moo ne rumtu sukurallaahi zil jalaali min talsasin bi dikri wal xalaali. Xoolal bayit bi ni mu neexee, nga xam ne ci biir tur wi indi na ci baatu màggal, indi na ci jëmmi màggal. Xam nga bayit bi moo njëkk a wax yaskuru zal jalaali wal ikraam. Zal jalaali wal ikraam mooy lan? Borom màgg gi ak teraanga ji. Zal jalaali wal ikraam, yaskuru baatu sant lay firi. Mu ne fii nag maa ngi sàkku sant Yàlla mii borom màgg gi, nga xam ne moom la ñuy màggal ci màggal gi, moom la ñuy sant ci màggal gi. Maa ngi koy sant di sàkku sant gi kañ min talsasin bi gàddaay bi amee 1339 at ñii ci la sëñ bi digle màggal gi ci njaareem, mooy talsasin. Léegi nag sëñ bi nag dafa mel ne ñaari baat yi des ci bayit wi, loolu la wax ni ñuy màggalee ci tënk bi dikri, tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag ay xeet la. Jàng Alxuraan ci tudd Yàlla wax la bokk, julli ci yonent bi ci tudd Yàlla bokk, wax laa ilaaha illallaah ci tudd Yàlla bokk, waxtaane sun boroom, waxtaane may gaa yu baax yi ci tudd Yàlla bokk. Kon dikr mooy màggal gi nga xam ne mooy li ñuy dundalee màggal te ruu yi moom ko, nga xam ne lu lépp luy dundal ruu ci xeetu tudd Yàlla yi, loolu mooy bi dikri ci Alxuraan. Wax may sëñ Tuubaa yi, xéwalam yi, julli ci yonent bi, jàng xasiida, yooyu yëpp ci dikr la bokk. Zikr lu yaatoo yaatu la. Te it baatub zikr dafay ñëw ci Alxuraan lu bare bare, ci maanaa yu bare bare. Kon li dikr ëmb rek ci zahir ak ci baatin, loolu la ñuy dundalee màggal. Sëñ bi ko wax rumtu sukurallahi dil jalaali min talsasin bi dikri. Kon mooy li ma doon wax léegi: sant Yàlla ci làmmiñ, sant Yàlla ci xol, sant Yàlla ci jëf, sant Yàlla ci xaal. Loolu mooy bi dikri. Mu des nag wal xalaal. Bi dikri wal xalaal. Wal xalaal nag mooy li jaxate jaxate yi ak sisi sisi ak maye ni sopp, te mooy berne li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Lépp loo xam ne rek dagan na ci naan, ci lekk, ci ay fruits, loolu yëpp kon sëñ bi dëxañ na ni ñu war a màggalee ak li waral màggal gi ci benn bayit, te mooy rumtu Sukkurallaahi zil jalaali min talsasin waxaale at mi mu digle màggal gi daal nag ni ñu koy màggale mooy bi dikri wal xalaal yi, berne ruu ak berne jëmm. Bi dikri mooy berne ruu, wal xalaal mooy berne jëmm yi.
Te sil jalaali googu dafa mel ne baatu màggal.
Baatu màggal mi ngi ci, moo tax ma ne sëñ bi indi na baydu dafa yéeme. Rumtu sukkurallaahi zil jalaal mooy borom màggal gi. Waaw, borom màggal gi. Borom màggal gi nag mooy borom màggal gi, ndax moom la ñuy sant. Kon day mel ne sëñ bi indi na tur wi ci bayit wi, indi na jëmmi tur wi, te mooy jëmm ji, indi na tur wi muy zil jalaal, te mooy borom màgg gi, te màggal foofu la génnee. Moom Yàlla, xurmaatu Yàlla la ñuy màggal. Ba tey indi na jëmm ji, te mooy sukkurlaahi, te mooy sant. Waaye indi na at mim santaane màggal gi, waaye nag indi na ni ñu war a màggalee, ndax nit ñaari ko composé, ruu ak yaram. Berne goo xam ne ruu gi moo ko moom, ak berne goo xam ne yaram yi moo ko moom. Boo xoolee cant bi nga xam ne mooy siru màggal gi, tey secret màggal gi, tey jubluwaaye màggal gi, cant ñaari xaaj la, ñaari taxawaay la: ashukru ala ma yusbiru alayhi ak shukru ni'mati. Sëñ bi ñaar yi da ci def lu am solo. Gis nga état bu géej gi, sëñ bi ay natt moo koy dal. Weeru safar saa yu teeree, saa yu teewee, sun borom natt ko ci ay natt yoo xam ne da koy ful ba natt yi mat na suratul ahwaani 200 natt ak 83 ci ay natt. Natt yooyu sëñ bi waroon koo muñ. Sëñ bi yemul ci muñ, dafa am li ñuy wax arida, gërëm lépp suñu borom def mu gërëm ko. Yemul ci arida, waaye lam ci dolliwaat nag mooy di sant ci loo xam ne da nga caa waroon a muñ. Gis nga boo demee ci xasida asiru mahal abraari xiina asiru wasanal hida ani hunaaka asiru, gis nga xasida googu sëñ bi da ciy def ak cant ca gën ngaa, da ciy def muñ ca gën ngaa njobaxtaluk muñ, te mooy asukru ala ma yusbiru alayhi. Nga xam ne dafa am natt bu la dal, nga waroon cee muñ, ñu naan la muñal, yow yamatoo ci muñ, nga gërëm li Yàlla def, lépp lu Yàlla dogal mu neex la, ba àgg ci sax di sant Yàlla ci natt bi mu la teg. Kon kawe na ci xeetu muñ. Ba pare nag sëñ bi indi nag sukuru nixmati nag, te mooy sant dëgg-dëgg xéewal. Bi ñu demee ba natt yi jeex, muy seen natt yi safar jooju natt ñëwul, sëñ bi nag ay xéewal ñëw, sëñ bi nag ne nañ ko santale suñ borom. Kon da ngay gis ne màggal gi as sabru mi ngi ci, as sukru mi ngi ci. Te lu ci ne yonent bi nee na as sukru nisful imaan, waaye wate nee na as sabru nisful imaan. Kon màggal gi diine mooy diine bi kaamilihi, li enseignement diine jàngale, te mooy muñ ak sant, nga xam ne mooy diine. Màggal gi dafa ëmb loolu. Gis nga nag sant ak muñ, loolu mooy al ubudiyatu allati xuliqal xalqu li ajliha, mooy jaamu Yàlla gi tax suñ borom bind mbindeef yi. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduuni. Al ibaadatu mooy lan? Al mahabbatu mahal xuduuhi, jaamu nit ki ànd ak toroxlu. Loolu mooy jaamu Yàlla. Te diine yëpp nag mooy jàngaleeg jaamu Yàlla. Diine mooy jaamu Yàlla. Diine nag ñaari xaaj la: sukuru, sant Yàlla, sabru ak muñ. Te lii mooy li nekk ci màggal gi. Sukuru nag dafa bokk ci min a'zamil ibaadaat, mi ngi bokk ci njabaxtalu jaamu Yàlla yi. Sëriñ Saaliw daana wax ne kenn jaamul Yàlla du ko gënal sant ko. Moo tax sun borom bokk na ci ay turam as-shakuur ak as-shaakir. Baatub shakuur ñëw na ci Alxuraan ñeenti yoon. Li yuwaffihum ujuurahum wa yaziidahum min fadlihi innahu xafuurun shakuur. Xam nga shakuur moom siixa mubaalaxa la. Wa xaalu alhamdulillahi alladi asaba xanal xasana inna rabbana la xafurun shakur. Wa man yaqtarif xasanatan nasid lahu fiha xasanan inna Allaha xafurun shakur. In tuqridu llaha qardan xasanan ba àgg ci wallahu shakurun alim. Gis nga baatub shakur nga xam ne siixa mubaalaxa la, ñëw na ci Alxuraan ñeenti yoon. Baatub ashakir nga xam ne ismu faahil la, ñëw na ci Alxuraan ñaari yoon. Wa man tatawwa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Maa yafalu llahu bi adabikum in sakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran aliman. Kon gis nga cant lu am solo la, lu am doole la. Xoolal suñu borom dafa lënkale sax gëm Yàlla, nga xam ne mooy tax nit ki ak jaamu Yàlla mën a sotti. Ndax loo jaamu Yàlla tawhiid ci tubu ko, sun borom du reconnaître jaamu Yàlla googu. Gis nga jaamu Yàlla nag, maanaam gëm Yàlla ni mu amee doole, nga xam ne mang ca njoboxtal la, sun borom lu mu ko lënkaleel loola am na doole. Te sun borom dafa def iqtiraan sukru bil imaan.
Ci fan maa yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Bu ngeen santee gëm rek, Yàlla amatul raison ci mbugal leen. Kon gis nga, waaye ñooñ santiñ ñooñu ñoo jagoo xéewaluk suñ borom. Wa kazaalika fatanna ba'dahum bi ba'din li yaqulu ahaa'ulaa'i manna Allahu alayhim min baynina alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin. Suñ borom dafa xaaj ñi ñaari xaaj, shakur, kafur. Nit ki faaw nga sant xéewal wala nga goree di. Lim gën a bëgg suñ borom mooy ku ko sant, cant ak ñooñ sant. Lim gën a bañ mooy safaanub cant, te mooy goree di, te mooy weddi. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafaran. Ku santu rek da ngaa weddi. Xoolal Suleymaan ba ko sun borom joxe xéewal, jox ko karaama, lu mu wax? Haza min fadli rabbi li yabluwani a askuru am akfuru wa man sakara fa innama yaskuru nafsi wa man kafara fa inna rabbi xaniyyun karim. Sun borom nee na wa ista'assana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Sun borom dafa déclaré, dafa joxe déclaration, joxe yéene, daal di koy waxe waxin wu sérieux, nga xam ne kii da ngay xam ne mi ngi wax lu ko ñor. Gis nga laamul xasam gi mu indi, la in shakartum la azidannakum, waat naa ne bu ngeen santee ma dool leen, waaye nag wala in kafartum inna azaabii la shadiid, bu ngeen weddee, bu ngeen goredee, sama mbugal lu tar la. In takfuru fa inna laaha ganiyyun ankum, bu ngeen weddee Yàlla amul soxla ci yéen, waaye wala yarda li ibaadihil kufr, Yàlla bëggul jaam yi ak ñu goree di. Xam nga kufur nag ay xeet la. Man kufur gi may wax ngi mooy weddi xéewal, waaye bokkut ak kufur gu màgga. Waaye nag wa in taskuru yardahu lakum, bu ngeen santee sun borom gërëm leen. Kon waxtu wu ne sun borom dafay def sukru muy cant ak kufru ñu jàkkaarloo. Wa ma muhammadun ila rasulun xad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw xutila in xalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurllahu shay'an wa sayajzi llahu sakirin. Gis nga foofu kufru bi ak mutad bi la jàkkaarloog cant. Santkat yi tamit mooy ñi sax ci nixmatal imaan te duñ delluwaat ci murtad. Sun borom it mu aj dolent ci sant, te dolent sun borom amul fu mu yem. Nga xam ne kon cant rek mooy jaamu Yàlla nga xam ne amul tiyaabam, amul yoolam fam yem. Xoolal, bari na ci mbir yoo xam ne sun borom da ciy aj coobareem, waaye cant moom aju ci coobareem. Xoolal nangook ñaan lu mu wax, fa yaksifu maa tad'uuna ilayhi inshaa. Bu ngeen de ñaan lor ne ci yéen, bu neexee seen borom ngeen ñaan ko muñ ñi li ngeen nekkee. Waaye xoolal lu mu wax ci wërsëg, yarsuqu man yasaa, sun borom mooy wërsëgale ko ko neex. Lu mu wax ci njégal, yaxfiru li man yasaa, sun borom mooy jégal ko ko neex. Lu mu wax ci tuub, wa yatuubullah xalaa man yasaa. Waaye bu dee ci nag sant Yàlla, sun borom moom aju ko ci coobareem. Lu mu wax dafa boyal fayu cant, da koo bayal aju ko ci coobareem. Nga xam ne fu mu tuddee cant rek day teg lam ci fay ga, wa sayajzi llaahu saakirin, neewul inshaa. Sun borom dana fay cantkat yi, wasana ci saakirin. Xoolal Sëñ Tuubaa li tax diggante mag saytaane am difficulté, am ay jafe-jafe, mënuñu woon a ànd. Day mel ne sëñ bi dafay contraire u Iblis. Iblis li ko taxoon a jug, li taxoon sujjóotul aadama lan la? Rëy. Ila iblisa aba wastakbara. Sëñ bi moom ñëw bi mu indee yoon wi muy doctrine mouride, la ci gën a am solo la mu njëkk a def ci taalib yi mooy fexee dox def ak woyof ci ñoom. Nga xam ne day mel ne li Iblis di prôné, sëñ moom contraire ba moom lay prôné. Iblis dafa rëy bañ a sujjóot, sëñ bi moom ñëw def ak woyof ci taalib yi. Taalib yi mën naa toogal ku ne ci suuf. Waaye bi ci des mooy Iblis ba ko sun borom dàqee ci yërmaaneem, faxruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka laxnati ila yawmi din. Mu ne sun borom fa antirni ila yawmi yubxasuuna, may ma mu dund ba keroog bis ngay taxawal saas. Sun borom ne ko may naa la ko. Mu waat na ko fa ba hissatika la ughwiyannahum ajmahin, waat naa ca tedd nga Yàlla, sa jaam yi danaa leen bewloo, ñoom ñëpp danaa leen détourné.
Ba àgg ci la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Danaa dikkee sa jaam yi ndeyjoor, càmmooñ, ci kanam, seen ginnaaw. Danaa fexe ba sa jaam yi ni ma leen di beewloo, fa ba xisataka la ughwiyannahum ajmahin, ni may beewloo jaam yi, danaa fexe ba sa jaam yëpp gore di kenn du la sant. Wala tajidu aktharahum shakirin, danaa fexe ba sa jaam yi doo leen fekk ñu ay santkat. Sëñ Tuubaa ñëw moom fexe ba ay taalibeem doon ay cantkat. Nga xam ne damay faral di wax ne sëñ bi dafa ñëw génn ñu ci majorité, indi ñu ci minorité. Wax ju xaw a compliqué nag, ndax fii ñun majorité lañ gëm, waaye sëñ bi ñun ci minorité la ñu indi. Loolu mooy lan? Inna Allaaha la soo fadlin ala naasi walaakinna aksarahum laa yaskuruun. Yàlla dafay jox ngëneel jaam yi, waaye li ëpp ci jaam yi duñ sant. Kon ci majorité boobu sëñ bi danañ cee génne, indi ñu ci ban? Wa xaliilun min ibaadiya shakuur, ñu néew samay jaam ñooy sant. Wa maa aamana ma'ahu illaa xaliil. Kon ñooy minorité bi. Moo tax Iblis bi mu xamee ne cant mooy maqaama bi gën a kawe, moo ne ci plafond bi, mooy maqaama bi gën a kawe. Léegi loolu moo tax mu fexe nag bëgg a dox diggante jaam ñi ak ñoo ak loolu. Moo tax mu ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Suñu borom wax ne sama jaam yi sant ñoom ñu néew leen, wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Tey ku santul Yàlla, ku sant Yàlla doo bokk ci jaamukatu Yàlla yi. Waskuru lillaahi in kuntum iyyaahu ta'buduun. Bu fekkee ne da ngeen di jaamu Yàlla, na ngeen sant Yàlla. Xoolal yonte Yàlla Musaa, li koy sun borom jox ci nubuwa, jox ko ci risaala, teral ko, waxanteeg moom, wa kallama Allaahu Musaa takliman. Ba mu ko joxee message bi, lu mu ko wax? Yaa Musaa inni stafaytuka ala naasi bi risaalati wa bi kalaami. Lu mu ci teg? Fa xus maa ataytuka, jëlal li ma la jox, waaye wa kun mina shakirin, na nga bokk ci way cant yi. Xool ndigal li suñu borom njëkk a jox doomu aadama ginnaaw bi mu amee xel, mooy mu sant Yàlla, sant ay waajuram. Wa wasaynal insaana bi waalidayhi xusnan, xamalatu um, waaw, wa wasaynal insaana bi waalidayhi xamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an uskur lii wa li waalidayka. Daal di wax nag wa in taskuru yardahu lakum. Xool yonent Yàlla Ibrahima, ba ko suñu borom di melal di ko tagg, dafa wax ne kii dafay sant xéewal. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillaahi hanifan walam yakun minal musrikiina shaakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim. Kon cant daal li ci aju bari na. Cant sax mooy xaaya bi tax sun borom bind mbindeef yi. Lu mu wax? Wallaahu axrajakum min butuuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum sama wal absaara wal afidata. Lu mu ci rek? La'allakum taskuruun. Day mel ne mooy xaaya bi tax sun borom bind mbindeef yi. Xaaya boobu tax sun borom bind mbindeef yi nag, moom la sëñ bi jël muy màggal gi, mooy sirru màggal gi, mooy secret màggal gi. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom dana ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka Allaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqima wa yansuruka Allaahu nasran aziizan. Xamal ko ne ko ubbil naa la ubbi gu bir ngir jégal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Donte yonent du am bàkkaar, waaye dañuy wax xasanaatul abraar sayyiaatil muxarrabin. Nee na ko ngir ma mottali sa xéewal ci yow, ngir ma teg la ci siraatul mustaqim, ngir ma dimbal la ndimbal lu wér péng. Gis nga foofu sax mbir nga fi doo dégg ñu naan turu Yàlla wi nekk ci diggante ak kaaf ak nuun. Ismu li si baynal kaafi wa nuun mi ngi ñëwee ci wa yahdiyaka siraatan mustaqiman wa yansuruka. Ka googu ak nuunu nasra, tur wi ci nekk lan la? Wa yansuruka laahu. Kon tur wi nga xam ne mooy baynal kaaf wa nuun foofu la génnee, te mooy allahu, nga xam ne mooy ismullahil azam. Gis nga aaya boobu lu doy waar la, ndax boo tàmbalee innaa fatahnaa ba ci wa yansuruka laahu hasan, 99 araf la, tolloog al asmaul husna. Kon gis nga yonent bi ba ko suñu borom waxee loolu, yonent bi dafa jàjjuwaat, jug di naafila guddi, di taxawal guddi ba ay tànkam neewi. Aïcha ne ko yonent bi te ngaa noppal sa bopp, yow suñu borom jégal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj ak xéewal yi mu la def. Mu ne ko ndax Aïcha, ndax du ma nekk jaam buy delloo njukkal? Afala akuna habdan shakura. Kon daal cant mi ngi noonu ak ni mu amee solo, nga xam ne mooy xaayatu, mooy xaaya bi tax suñu borom bind mbindeef yi. Suñu borom da koo lënkale ak gëm Yàlla. Maa yaf'alu llaahu bi azaabikum in shakartum wa amantum. Cant googu mooy sirru màggal gi, mooy secret màggal gi. Nit ñi màggale nag te sukkandiku ko ci texte Wala bayit bu sëñ bi wax mooy rumtu sukurullahi zil jalaali min talsasin bi dikri wal xalaali, benneel ruu waaye benneel jëmm yi. Sëñ Lamine, ba kàddu gi ñëwaat.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci leeral gu am solo googu. Tey moom jànge naa ci lu baree baree bari, te yaakaar naa ñi ñuy seetaan jànge nañ ci lu baree bari tey jii. Kon Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu dale ci beneen laaj bu ama am solo. Ginnaaw bi ñu leeralee sirru màggal ak naka la ñu war a màggale, nga waxe ne nit ki daa war a màgg, war a berndeel ruum waaye berndeel jëmmam, sant ci làmmiñam waaye sant ci ay cëram, waaye itam sant ci xolam, waaye itam sant ci xaalam, ci jëmmam, ci xaalam. Ñu dem ci tomb bu ama am solo, muy wax nga léegi bi ngay leeral cant gi, wax nga ne sant moom suñ borom aju ko ci dara. Moom daf ne saa yoo santee rek li ma lay faye amul fu mu yam. Ndax màggal kon meññit yi ci war a jóge, loolu tam soxla nañ ko xam. Waaw, ndegam cant gi amul fenn fu mu yam, suñ borom da koo booyal rek ci jaam bi. Kon nag soxla nañoo xam jaam bi bu santee ba noppi, maanaam mu jëfandiku moo màggal ba noppi, la muy séentu ca loola. Ndax defe naa Sëñ Tuubaa neewul kaay leen sant Yàlla, ndax bu ne woon kaay leen sant Yàlla, seytaane am ca, bakkan am ca, bànneex am ca, yooyu yëpp mën naa yàq sant ga, ndax suñu borom du laal lu sellul. Waaye kaay leen sant lema la wax. Lema googu lu ci am solo la, ndax day won ne li ngay sant moomoo ko, moom moo ko moom. Kon dafa mel ne kaay leen góob lema wala kaay leen bay lema, xam nga tekkiwul ne yaa moom tool bi. Yow da ngaa ñëw rek jëf ci tool bi, boo noppee da ngay xaar ñu añ. Añ boobu nag ndax mën nga ñu cee leeral.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin. Kon màggal li muy jur bokk na ci meññeeti màggal yu bare bari la, waaye ngir xataay waxtu wi dañ ciy tënk tuuti rek. Màggal la muy jur la ci njëkk mooy mahabbatullaahi, nit ki am cofeel ak sun borom. Xam nga sun borom ba mu nekkee ashakur, loolu day tax képp koo xam ne da ngay sant, melaw cant nekk ci yow, yaay doon ki sun borom gën a bëgg ci mbindeef yi. Wallahu shakur yuhibbu shakirin. Yàlla dafa cant ka shakur la, waaye dafa bëgg ñi sant. Waaye ba tey bokk na ci meññetu màggal mooy bu nit ñi saxoon ci màggal te mooy sant Yàlla, mbugal du am, catastrophe naturelle yi am du am. Maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran alim. Kon màggal day tax catastrophe naturelle yi du am, yenn nattu yi du am, waaye màggal day tax nit ki sun borom bëgg ko, te sun borom bu la bëggee teral la, jubal la. Waaye màggal day tax nit ki am ngërëmal sun borom. Wa in tashkuru yardahu lakum, bu ngeen santee ma dool leen, te sant mooy jëmmi màggal. Waaye màggal day waral nit ki am dolent, maanaam màggal facteur de développement la. La in shakartum la azidannakum. Kon màggal tamit dafay tax day dàq gore di ci nit ki, te mooy kufru nixmati. Inna hadayna sabila imma shakiran wa imma kafuran. Soo màggalul rek gore di nga. Kon kufru moom itam ay xeet la, shirku ay xeet la. Moo tax suñu borom wax ne waskuru lii wala takfuruni, na ngeen ma sant, na ngeen ma màggal, waaye nag bu leen ma weddi. Xoolal màggal li mu ëmb. Màggal ñetti baat la: miim, kaaf, laam. Gis nga ñett yooyu, miim gi moo jàpp mawlidu nabi, kaaf gi moo jàpp kasu rajab, laam gi moo jàpp laylatul xadar. Sëñ bi fexe ne ba yoolu ñett yëpp mu def ko ci biir guddi yi, te loolu yëpp nag du dara lu cant. Manaafihu mawlidi mawlidi manaafihul mawlidi nabi, guddi gàmm la fa nekk ci ay njëriñ yëpp sëñ bi dëxëñ na ko ci biir màggal. La ca nekk ci enseignement sëñ bi dëxëñ na ko ci biir màggal. Kanzu Kazu Rajab, trésor bi nekk ci Kazu Rajab, nga xam ne sun borom moom la rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dellu ca moom. Loolu enseignement ba ca nekk ak xéwal ci nekk sun borom def na ko ca Kazu Rajab. Laylatul xadar, ñeewantal ga ci nekk ak xéwal ci nekk sëñ bi jël na ko def ko ci màggal. Kon miim kaaf laam la di mawlid, Kazu Rajab, lataifu laylatul xadar. Kon màggal daal mulk la, màggal xunm la. Wax naa la sànq na la màggal facteur de développement la, waaye màggal tamit dafay joxe sécurité, sécurité sociale. Day tax nit ki mucc ci ñàkk, day tax nit ki am jàmm, te loolu dañ ko leeral ci kanam incha allah.
Ak a neexoon ñu dégg fiqhul maqsad ci gisuñ maam ci màggal, kon ñu génn ci crise yëpp, moo xam crise sociale la wala crise économique la wala crise bu jëm ci wàllu moral la wala crise boo xam ne ci diplomatie la. Buñ déggoon màggal kon yëpp danañ ci mucc, sëñ Lamine. Ci gàttal rek, kon màggal daal li muy jariñ mooy nit ki day tax nit ki am sécurité, day tax nit ki am cofeelu suñu borom, day tax nit ki suñu borom gërëm ko, waaye day tax nit ki tamit am dolleeku te mooy développement. Kon màggal gii buñ xamoon dëgg-dëgg enseignement bi ci nekk mën naa développer Sénégal, ndax wax wane nañ ne màggal bu ñëwee lépp day dox, loo jaay rek mu jar. Fi mu toll nii bu ñu xamoon dëgg-dëgg li nekk ci màggal comme ni mu nekkee facteur développement, kenn ku ne mën ngaa yar loo xam ni boo ko yoroon fi mu toll nii ba déwén nga jaay ko mu mën laa yor ba màggal ñëwaat. Waaye nag malheureusement.
Te looloo day dugg ci la in shakartum
la azidannakum. Waaw, tey jii ku bàyyi woon ba màggal jeex nga jënd lu mat 10 nag yoo xam ne fan nga koo jëndee 5000 wala 10,000, yar ko mu jëm màggal, da nga jaay 10 nag yëpp, te boo jaayee 10 nag yi bu ci ne daanaka mën naa yor sa dépense ba déwénati. Kon màggal facteur de développement la ci li gën a suufe. Lépp loo fi jaay soble, ginaar, lépp loo fi jaay màggal dafay jar. Estimé woon nañu màggal dana dugal ci économie réew mi lu mat 200 milliards. Loola ña ko def duñ sax ay murit ci au sens propre du mot, donte ñëpp ay murit lañ, waaye taxuñ sukk ñu jébbalu. Ñoo estimé ne màggal dana dugal ci réew mi lu toll ci 200 milliards. Loolu nag bu ñu ko jëlaatoon delluwaat ko ci réew mi, nañ ko war a delloo gën a organiser màggal gi. Xoolal, wax nañ ne aj màkk, wax nañ ne fii ak 2015 Màkka la fa aj Màkka di dugal ci wàllu économie dana raw li pétrole bi di dugal ci réew mi. Te daanaka lay dugg Màkka ak lay dugg Touba ñoo xaw a yem ci nit, sorewuñ buñ koy estimé. Kon buñ ko organisé woon tamit mën nañoo dem ba màggal yor économie Sénégal. Li may wax nag du ëppal, waaye ku xam xam nga ne màggal buñ ko fonkoon dëgg-dëgg, enseignement yi ci sëñ bi def ñu jël ko, kon réew mi weesoon na fii, sëñ Lamine.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andil nga ñu ko ci màggal. Am na tomb yoo ci junj sax yu ama am solo, xaj na temps bi moo ñu ko doon may, waaye xam naa beneen yoon dinañ ci gën a dugg bu baax a baax, ndax soxla nañ bu baax jàngataat màggal naka la war a mën a suqalee Sénégal, parce que mën na ko suqali bu baax a baax ci plan yëpp, moo xam politique la, moo xam économie, moo xam social, moo xam lépp loo xam ne nii xeet wi soxla na ko rek. Buñ sukkandikoo ci màggal, organiser ko na mu waree dëgg-dëgg, yaakaar naa dinañ mën a génn ci yooyu yëpp. Waaye rek tomb bi ñu ciy def li ñu defee ci waxtu bariwul, moo di leçon yi nga xam ne mën nañ koo jàngee ci màggal. Loolu lañ bëgg nga ñëwal ñu ci leçon yi nga xam ne daal ginnaaw bu ñu màggalee ba noppi, leçon yi ñu ci mën a tirer yëpp nga defal ñu ko benn tënk bu gàtt, comme li ñu defee ci waxtu bariwul, waaye nga résumé ñu rek lan maanaam leçon yi nga xam ne mën nañ koo jànge ci màggal.
Jërëjëf sëriñ Lamine, liñ mën a jàngatee ci màggal lu am solo la. Xam nga wax naa la sànq ne la màggal facteur de développement la, ba pare en même temps day joxe li ñuy wax amaan, stabilité, waaw, sécurité ak dal, waaye ba tey day joxe jàmm. Famine da koy dàq. Xoolal lu aaya bi wax: wa daraballahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan yaatiha risquha raqdan, waaye nag fa kafarat bi anhumillaahi, bi ne ba weddi xéewal ak santatul, fa asaaqa allahu libaasal joohi wal xawfi. Kon ñàkk a sant, ñàkk màggal mooy tax famine am, xiif am, mooy tax insécurité am. Kon ci biir màggal sëñ bi def na ci enseignement boo xam ni buñ ko déggoon xiif dana fi jóge, insécurité dana fi jóge. Xoolal àddina ñaar rek moo fi nekk, mooy kuñ nattu ak kuñ xéewal, kuñ xéewale. Fépp nag réew moo xam ne dañ leen a nattu ak réew ñoo xam ne dañoo xéewal, dañoo am xéewal. Réew yi nga xam ne dañ leen nattu mën ngaa wax ne mooy réew yi nga xam ne dañoo sous-développé. Réew yi ñu xéewale mooy réew yi développé. Boo ko jëlee ci réew mën naa dem, boo ko jëlee ci en tant que individu, nit ak nit mën naa dem. Ñaar yi ku ci nekk Sëñ bi def na ci biir màggal enseignement boo xam ni bu ñu ko jëfandikoo woon, mën ngaa génn ca la nga nekk. Xoolal nit ki nga xam ne dañ koo teg nattu, nu mu war a def? Muñ moo ko ciy génne, sant ca muñ ga. Ki xas am xéwal, lan moo koy dimbali ca xéwal ga sax? Mooy sant, te mooy màggal. Ashukur an ni'matu in shukirat xarrat, xéwal bu ñu ko santee mu sax, waaye wa in kufirat farat. Waaye xoolal ba tey ki ñu nattu, nga xam ne wax naa la sànq mën naa doon pays sous-développé, kooku li ko war mooy muñ. Muñam mooy lan? Mu ñu fexee def consommer local. Li ñuy am mu néew mu tuuti, ñu valoriser ko te di ko jëfandikoo. Am na ko waxoon ne waylun li ummatin taakulu mimma laa tasrah wa talbasu mimma laa tasna. Moo ñu dal ñun pays sous-développé yi. Kon nañ muñ li fi am, ñu di ko jëfandikoo. Muñ mu defee muñ googu, sant loolu ñu am, kon bu yàggee ñu àgg ci pays développé yi. Pays développé yi ñoom itam fañ nekk, buñ fa bëggee muñ mooy nañu sant Yàlla, sant gi ci wax, ci jëf, ci ay acte, ci comportement. Xam nga wax naa la sànq ne suñu borom nee na maa ngi lay jox misaal ab dëkk boo xam ne dafa amoon sécurité totale, am stabilité, yaatiha risquha raqadan min kulli makaan, foo tourné rek am xéewal. Waaye nag fa kafart bi anhumillaahi, bañ demee ba weddi xéewal ba gore di fa asaqallaahu lan libaasal joohi wal xawfi. Kon dafa mel ne buñ xamee dëgg-dëgg enseignement bi sëñ bi def ci màggal, libaasal joohi wal xawfi war naa mën a dañ ci réew mi. Kon gis nga màggal gi jàngal mu rëy sëñ bi def na ko ci ginnaaw ba mu nekkee ak jaamu Yàlla, mu nekk facteur de développement nga xam ne mën nañ cee jaaree di consommer local, mën nañ cee jaaree moom itam ba xiif jóge fi, ba insécurité jóge fi. Ginnaaw nag bi mu nekkee ak jaamu Yàlla, suñu ko déggoon kon Sénégal, enseignement bi ci sëñ bi def, buñ ko déggoon kon Sénégal développé. Xoolal màggal, loo jaay mu jar, lépp loo jaay rek mu jar. Lu tee nag kon ñuy wut yoo xam ne nii dañuy fexe am ci yu bare bare, quantité bu bare bare, màggal ñu fexe écoulé lépp mu mën a yor kenn ku ne, individu bu ne mu mën laa yor ba déwén. Li ñuy wax fiqhul maqaasid daal ci usul wala ci fiq ak a neexoon ñu dégg dëgg dëgg loolu. Kon enseignement yi sëñ bi def ci màggal danañ ko xam. Xoolal màggal ni ñëpp di yërante jàmm, ni ñëpp di ubbi ko, ni ñëpp di dimbalante. Buñ ko doon def bu dul màggal kon réew mi neex. Màggal kër goo dugg lekk, kër goo dugg ñu teral la, bu amul paas nit jox la paas, nga xam ne dimbalante da ciy am. Ku ñëw nga ubbil ko sa kër, jox ko sa néeg, taalal ko sa climatiseur, kii ñëw moom itam am lu mu indi jox ko ki muy daral. Xoolal njàngale moom mu nekk ci biir, bu ñu fexe woon ba di ko def saa yu dul màggal, ak ay am solo, ak ay neex ci réew mi. Kon daal sëñ Lamine, màggal mi ngi noonu, ngëneel la, xéewal la, madad la, ak doole ko la, bisub sant la, bisub mbégte la, ku ci raw raw ba faaw. Sëriñ bi digle màggal gi, da koo digle muy jaamu Yàlla, ñu ci sant Yàlla, di ko ci sant la Yàlla, waaye mu def ci message ak njàngale mu rëy rëy ak a neexoon ñu xam ko. Sëñ bi daa bëggoon at mi, atum hijriya 354 jours la wala 354 jours la atum hijriya bi. Dafa bëggoon sëñ bi at moom yépp ñu di ci màggal, kenn ku ne ci màggal individuellement. Bu bisu 18 safar ñëwee nag, ñu dajaloo nag collectivement di ko ci màggal, kenn ku ne la nga doon jàng sa kër nga ñëw tari ko. Kon sëñ Lamine daal ci gàttal loolu daal lañ amoon lu ñu doon wax ci màggal. Tey jégg lu baax a baax, donte làmmiñ wi leerul, xam-xam bi bariwul.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci leeral gu am solo googu nga xam ne andil nga ñu ko ci li nga xam ne moom lañ mën a jàngee ci màggal. Wax nga ne maanaam enseignement yi ci sëñ bi dëxëñ, ku ko xamoon nam ware, xiif dana jóge ci réew mi, waaye tam insécurité dina jóge ci réew mi, te loolu soxla nañ ko lool. Kon yéen boroom xam-xam yi, ñi ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen gëstu ci baatu màggal, te mooy ashukru, man koo décortiquer bu baax a baax ngir mu mën a résoudre suñ problème yi nga xam ne nii moom lañ am.
Kon mbokk yi nga xam ne kon Serigne Bassirou, d'abord ñu ngi lay delloo di la sant bu baax ci sa disponibilité, waaye itam xam nañ sa temps ni mu chéré, loolu lépp nga may ñu ko. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan suñu borom, ñaanal suñu borom mu defal la gudd fan ak wér-gi-yaram, may la xéewal yu bari te yokk sa xam-xam. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel, yéen itam ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax. Serigne Souhaïbou Mar mi nekkoon ci technique bi aussi, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu ci beneen numéro. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.